Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, tey loo xamante ni nit ñi xaaruñu ko woon, wala boog jullit yu baax yu xam yi seen diine, lii ma fi waaj a indi xaaruñu ko woon. Mooy lan? Mooy xalif généralu Tidiane, muy Serigne Mbaye Sy Mansour, toog ci tànt ci gàmmu naan day dëgëral ñii di woote woo ak yonent te nekk fii ci Yoff. Mbokk yi, lii nii wallahi alazim day wane ne kii nii matul xalif général, jàngul, jaahil la, xamul dara ci diine. Boo demee ba sañ a taxaw, nga nekk kilifa, toog ñëpp di la déglu, nga ne da ngay dëgëral yonent beneen waay boo xamante ni dafa ñëw di woote woo yonent. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ki lu mu gàtt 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 xam-xam, xam ne moom mooy mujjantalu yonent. Moo tax wax na ko, nee na laa nabiya baadi. Naka noonu tamit Yàlla subhanahu wa taala, xanaa nit ki lu mu gàtt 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 xam-xam war naa jàng maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Xanaa nit loo gàtt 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 xam-xam war ngaa jàng ne Yàlla subhanahu wa taala li muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy mujjantalu yonent. Mbokk yi, nañ déglu xalif général bi. Suñu paree, mbokk yi, am na ay leeral yu am solo yoo xamante ni def nañ ko ci yàgga woote woo ak yonent gi nga xamante ni moom moo am fii ci Sénégal. Te boo xoolee, bëri na fi ñoo xamante ni dañuy woote woo ak yonent, nit ñi dañ leen di soofantal, di leen critiquer. Mais kon lan moo tax mënuñu koo def ci ñii ci laayeen yi? Kon mooy deux poids deux mesures yi nga xamante moom la ñuy def par parloo gi. Nit ki boo amee mbooloo, kenn du la critiquer. Loolu mooy lan? Yal nañu Yàlla musal ci réer.
Moo di wàññi wax ji.
Mooy wàññi wax ji.
Habib wax na.
Ak sëñ Habib wax na ko.
Wax ju bare ji.
Wax ju bare ji.
Mbirum Yàlla.
Mbirum Yàlla.
Wax du ko tas.
Wax du ko tas.
Wax du ko yàq.
Wax du ko yàq.
Waaye nit mën na caa wax ba yàqu.
Waaye nag kaay, nit mën na caa wax ba yàqu de.
Lii.
Lii.
Jataay bii.
Jataay bii.
Tuuba ak Tiwaawan.
Tuuba ak Tiwaawan.
Ñoo yaakaaru ci Sénégal.
Ñooy yaakaaru Sénégal de.
Waaja daf ma ni dama gis boo dee waxtaan doo tudd suñu tariqa.
Waaja dafa ni ko yow daal sëñ bi, damaa gis booy waxtaan rek doo tudd suñu tariqa.
Ma ne ko lan nga?
Ma ne ko yow lan nga?
Ma laayeen.
Man mu ni ko man mii laayeen laa.
Ma ne ko soo demee na nga ci génn.
Mu ni ko boo demee nag na nga ci génn.
Na nga génn ci laayeen.
Na nga génn ci laayeen.
Ndax warloo ca bokk.
Ndax yow waroo caa bokk.
Mu ne ma lu tax?
Mu ne ma lu tax?
Ca Ngor.
Ñoo toog ca Ngor, ca conférence ba.
Mu ne ma lu tax?
Mu ne ko waaw yow lu tax?
Ma ne ko nit.
Mu ne ko nit.
Bu dee dund fu mu xamul dara.
Bu dee dund fu mu xamul dara.
Na fa génn.
Na fa génn.
Laayeen.
Laayeen.
Yonent lañu.
Yonent lañu.
Ñii.
Ñii.
Ay sëriñ lañu.
Ay sëriñ lañu. Loolu ko.
Xanaa.
Xanaa.
Doo fekk ku Yàlla yëkkati.
Waaye yow déglul, xanaa doo fekk yow ku Yàlla yëkkati ba noppi.
Nga di ko wàcce.
Nga di ko wàcce.
Ba di ko tolloo léegi ñi ko Yàlla yemalewul.
Ba di ko tollaleeg ñi ko Yàlla yemalewul.
Moo tax.
Moo tax.
Lu waay di yëngu rek.
Lu waay di yëngu rek.
War na ko xam.
War na koo xam.
Ndax njëriñ mën caa génn.
Ndax njariñ mën caa génn.
Te lu ci génn mu jëriñ.
Te lu ca génn nag mu kontaan ca.
Jataay bii nag.
Jataay bii nag.
Sidi Ahmed.
Nekk actualité ay fan ndax day woote woo ne ab yónnent bu jigéen la. Léegi ñu bëggoon a xam nag loolu lan moo cay atteeb sharia. Barakallahu fikum.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wee, ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa li mbokk mi laaj ci soxna soosu nga xam ne da doon woote woone ab yonent la bu jigéen Sénégal, dafa bokk ci yi nga xamante ne mooy wane ne nit ñi sori nañ diine sunu boroom ji subhaanahu wa taala. Duma wax moom mi nga xamante ne moom mi nga xam ne mooy woote woo loolu, waaye sunum réew nit ñi sori nañ diine sunu boroom ji subhaanahu wa taala lool, ñi ëpp ci ñoom. Lu tax? Ndax woote woo ak yonent, danger bi nga xam ne moo ci nekk, ndax woote woo ak yonent, mbokki jullit yi, ak kéefër la, day génne nit ki ci diine, ndax weddi alquran la, weddi yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, weddi mboolem loo xamante, weddi li nga xamante ne boroom xam-xam yi dañ cee booloo, mooy ne amul yonent buy ñëw gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii mooy atte bi moom ci sharia, mooy woote woo ak yonent ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak kéefër la gu bir goo xamante ne ku xam alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ci sikki sàkk. Benn ñaareel bi mooy njombe ak musiba mu toll nii, mooy woote woone ak yonent laa, nga xam ne li mu làmboo mooy la alquran waxoon du noonu, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon du noonu. Ki wax ne ab yonent laa ginnaaw yonent, moom lii la weddi, waaye dafa agressé mboolem pas-pasu jullit ñi, ndax jullit ñi dañoo booloo ci ne ab yonent du ñëw gannaaw yonent Yàlla Muhammad. Nit ñëw ne tonn ne man ab yonent laa, kooku agressé na mboolem jullit ñi ci seen ngëm-ngëm. Ba pare nit ñi tal togge seeni tànk mel ne dara xewul. Ana ñi, ana boroom xam-xam yi, ana ñiy woote woon ay kilifa lañ ci diine, ay mbooloo di leen topp. Tey bu doon ndaw si dafa génn daal ne tariqa yi dafa wuuteeg alxuraan ak sunna, bu boobaa luy xew? Ñu ne ko lu tax nga ko fi wax? Coow la ne cob bay coow la topp ko. Moo ne loola bu ko waxee ak dëgg la goo xamante ne ku xam alxuraan ak sunna xam ne lu dëggu la, bu doon wax na loola. Lii mu wax te bu ko waxoon ñépp taxaw, lii mu wax tey ñépp xam nañ ne ak ay duur la, lu wuuteeg alxuraan ak sunna la, ak kéefër la làmboo. Ba pare ku ne tal toggee say tànk toog. Loolu mooy wane ne kon ñun sunum réew, moo xam ñiy woote woone ay kilifa lañ ci diine, moo xam nit ñi nga xamante ne ñooy yewwoo ci réew mi, ñi ëpp ci ñoom dañoo réere lu baree bari ci diine ji. Ndax lu garaawe nii su amee ci am réew ba pare nit ka ko def kenn jàppul ci loxoom teg ko ci aw yoon, te bu waxoon leneen loo xam ne lu wér la te nit ñi di ko dund, ñu ne ko lu tax nga ko fi waxe, mooma réew sori nañ njubug sunu boroom gi ñi ëpp ca ñoom. Kon lii lu metti la, lu garaaw la, loo xamante ne bala ñoo ñëw ci jëmmi ndaw si ci boppam, ndax ndaw si ay mbiram dafa leer. Jàppoon naa ni day lii mooy diine ju bees nag joo xamante ne moom ku ko indi ca réew ma, ña yore baatu réew ma, ay ña ŋànk réew ma war nañoo jàpp ci loxoom teg ko ci aw yoon. Ña nga xamante ne ñoo féetewoo wàllu diine ja war nañoo wax ak ña yor baatu réew ma ngir ñu jàpp ci loxoom teg ko ci aw yoon, ngir xotti gu mu xotti war may diine. Lii mooy li waroon a am. Kon kii moo indi diine ju bees, mooy diine joo xam ne dafa wuuteeg li boroom xam-xami lislaam booloo. Ab yonent du ñëw gannaaw yonent alayhi salaatu wassalaam, moom mu ñëw ne ab yonent la. Ab yonent bu mën a doon ba yonent ya di ñëw, laata yonent bi alayhi salaatu wassalaam amul benn yonent bu jigéen bu mas a ñëw, moom mu ñëw ne jigéen ne ab yonent la. Di xotti war may diine mënu koo weesu. Moo ne barki démboo njaay de, jigéen mi ngi fi doon woote woone kilifa la ci tariqa, ñépp taxaw ne lu tax Koy wax wala lu tax mu koy def. Coow la ne cobbay, coow la topp ko, lu ne yàq nañ ko ko, lu ne wax nañ ko ko. Moo ne kooka de lam doon woote woo, ndax wér na ndax wérul sunu yoon newu ca, waaye lam doon woote woo de moo gën a wayaf fa Yàlla, moo gën a wayaf ci diine lislaam, moo gën a wayaf ci ñi xam diine li ndaw si woote woo. Ana lu tax ndaw si coow lu tol noona topp la toppoon kooka, lu tol noona toppul ndaw si? Na ñépp xalaat ci loolu. Loolu mooy wane ne ñun dañoo sori. Mbokki jullit yi, kon ginnaaw bi ñu xamee lan mooy àtteb wax ne ab yonent laa ci diine, mooy ak kéefër la, day xotti wor, day weddi alquran, day weddi wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, day xotti wor may diine, day agressé ngëm-ngëmu jullit ñépp. Dafay wane it ni diine ji kon matul, diine ji yonent bi indi woon matul. Faw kon Yàlla dana yónni keneen ngir mu indi loo xam ne moo koy mottali, wala ngir mu indi leneen loo xam ne moo ko gën a mat, te loolu lépp ak kéefër la. Ndax Yàlla ne na woon diine ji mat na, xéewal gi yépp mat na sëkk, li des rek mooy lan? Mooy ngeen tënku ci diine ji, jaamu Yàlla. Te képp ku sàkk beneen diine wala ku jàpp ci beneen diine bu dul diine ji Yàlla yónne yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla du la ko nangul, te bu ëllëgee yowmal qiyaama ca way perte ña ngay bokk. Ki ñëw ne kon ginnaaw yonent ab yonent laa, Yàllaa ma yónni, kon kooku dafa weddi ne kon diine yonent Yàlla Muhammad matul, mu ñëw di ko mottali benn, wala mu ne damay indi jeneen diine ju bees joo xam ne baax na comme ni diine yonent Yàlla Muhammad baaxee, te looloot ak kéefër la. Wala mu ne damay indi jeneen diine joo xam ne moo gën diine ji fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi, te loolu moo gën a nekku kéefër. Kon moo xam dafa indi loo xam ne dañuy day mottali, wala lu mat ne moom, wala lu ko gën a mat, lépp day weddi alquran, ak kéefër la. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Lii jullit ñépp ko war a xam, ndax mooy maa yu'lamu min ad-diin bi darura, mooy loo xamante ne jullit ñépp a war a xam loolu, mooy ne ab yonent du ñëw gannaaw yonent, te yonent bu ñëw gannaaw gi, wax gi muy wax ne ab yonent laa, lii lay jur. Te moom miy wax loolu, lii àtteeb li mu wax ci lislaam mooy loolu, wax jooju ak kéefër la, mooy woote woo ak yonent. Kon lii jullit ñépp war nañ koo xam. Beneen bi mooy woote woo ak yonent dafay wax ne kon dafay wane ni ki koy woote woo day woote woo ni kon alquran nekkul aw lay ñeel mboolem kuy ñëw gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu lay wi yem, te alquran waxul woon loolu. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam: wa uxiya ilayya hada alquranu li undirakum bihi wa man balag. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam dees koo wax yu deey alquran ngir mu ñu ciy waar ak képp koo xamante ne jot na ci alquran jooju. Képp ku jot ci alquran jooju dee ci waare, waaye dee ci waaroo. Kon alquran day waare, te ku ko am danga cee war a waaroo, di ci waare ku ci jot ba ba àddunay tukki. Keneen ku ñëw ne ab yonent laa, kon weddi nga loolu ba mu set wecc. Kon li ci ne ci ay njombe dafa bari. Kon li nga xamante ne moom la ñuy ñaawlu mooy noppi goo xamante ne ñu baree bari noppi nañ ko ci njombe wu toll nii. Dégg nañu nag am na ñuy ñaawlu wax gi mu wax ne ab yonent la, ndaxte am na ñeneen wala keneen koo xam ne woote woon ne ab yonent la, kookaa wax dëgg, ndaw si moo wax lu dul dëgg. Mbokki jullit yi, képp koo xam ne danga woote woo ne ab yonent la ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk nga ci fanweeri nit yi nga xam ne yonent bi nee na woon danañu woote woo ne ab yonent lañ, te la ñuy wax dara amu ci, dañuy dóor, amul benn yonent buy ñëw sama gannaaw. Te woote woo ak yonent, moo xam da nga ni man maay yonent bi fi nekkoon maa ñëwaat, Wala comme ni ndaw si def ñëw ne ab yonent laa boo xamante ne Yàlla ma yónni ginnaaw yonent Yàlla Muhammad, ñaar yii ñoo bokk benn àtte. Mbokki jullit yi, bu njëkk nooni lislaam yi doon xeex lislaam, képp ku ci bëgg a jam lislaam, bëgg a agressé pas-pasu jullit ñi, ci kuréel gi ñu naan ashia, mooy chiite yi, foofu nga daan jaare. Ndax ñoom diine ji nga xamante ne moom lañu am mooy diiney wax sa xalaat, diiney wax sa bànneexu bakkan. Ca la ñuy jaare lañuy wax ci ay njombe, ñiy yàq lislaam ñëw jaare fa wax njombe yu gën a rëy yooya. Am na kuréel guñ tuddee albatiniya, mooy kuréel gi nga xam ne ñoo ñëw nasaxal julli, ñoo ñëw nasaxal koor, ponki lislaam yépp ñu ñëw nasaxal ko, bu ci nekk ñu firee ko neneen nu bokkul ak ni ko sharia firee. Ci buntu ñi nga xam ne ñooy chiite yi fa la ñu jaare woon ba yàq lu bare bare ci diine ji. Waaye sunu jon Yàlla tey jii, rawatina ci sunum réew, ñi nga xamante ne ñooy yàq diine ji ñi ngi jaare ci buntu bii nga xam ne mooy tasawuf. Mbokki jullit yi, ci tasawuf ci ngay gisee ku woote woo ak yonent comme lii xew tey. Ci tasawuf ci ngay gis ku woote woo ne yonent ba fi newoon démb xeesoon moo dellu si waat tey ñuul, da di indi ay méthode am, indi ay waxam. Ci biir tasawuf nga koy fekk, xewoon na fi. Ci tasawuf ngay ñëw gis ay nit ñoo xam ne dañuy nasaxal julli, nasaxal woor, nasaxal aj Màkka, ponki lislaam yépp ñu nasaxal ko, ñëw wax ne benn ñu ne warul wala waruñu wala teggil nañ ñu ko. Te loolu boroom xam-xami lislaam yépp àndandoo ne loolu day génne nit ki ci diine, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ci tasawuf ngay gisee foo xamante ñoo xamante ne dañuy ñëw ne ñun kët yonent moo ñëw, gis nañ ko, jox nañu nangam ak nangam. Te boo xoolee lañ ne moom la leen jox, boo yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalu ko saaba yi nga xam ne ñoo yara woon ci keppaaram keroog ba ko Yàlla yónnee. Kon nga gis ne mboolem ku bëgg a yàq diine ji mi ngi jaare ci buntu tasawuf, rawatina ci sunum réew, jaar ci buntu tasawuf ngir daldi agressé pas-pasu jullit ñi, ngir daldi yàq principe l'islam. Ci buntu boobu la koy jaare. Lu ko waral mooy sori goo xamante ne sori na ko njubug sunu boroom gi subhaanahu wa taala. Lii fàww nit ñépp war nañ koo xam. Ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu wattul ñu sunuy pas-pas, mu wattul ñu diine ji nga xamante ne moom la yónni woon ab yonentam, wattu gaañu baax ñi nga xamante ne ñoo koy wattu di ko jottali jaami Yàlla yi, di faxas ak a raxas lépp loo xamante ne bokku ci. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jazakallahu xayran cheikhana, leerati na de, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm te wattu ya rabbal alamin. Xayakumullah wa raakum. Nekk actualité ay fan, ndax day woote woo ne ab yónnent bu jigéen la. Léegi ñu bëggoon a xam nag loolu lan moo cay atteeb sharia. Barakallahu fikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wee, ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa li mbokk mi laaj ci soxna soosu nga xam ne da doon woote woone ab yonent la bu jigéen Sénégal, dafa bokk ci yi nga xamante ne mooy wane ne nit ñi sori nañ diine sunu boroom ji subhaanahu wa taala. Duma wax moom mi nga xamante ne moom mi nga xam ne mooy woote woo loolu, waaye sunum réew nit ñi sori nañ diine sunu boroom ji subhaanahu wa taala lool, ñi ëpp ci ñoom. Lu tax? Ndax woote woo ak yonent, danger bi nga xam ne moo ci nekk. Ndax woote woo ak yonent, mbokki jullit yi, ak kéefër la, day génne nit ki ci diine.
Ndax weddi alquran la, weddi yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, weddi mboolem loo xamante, weddi li nga xamante ne boroom xam-xam yi dañ cee booloo, mooy ne amul yonent buy ñëw gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii mooy atte bi moom ci sharia, mooy woote woo ak yonent ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak kéefër la gu bir goo xamante ne ku xam alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ci sikki sàkk. Benn ñaareel bi mooy njombe ak musiba mu toll nii, mooy woote woone ak yonent laa, nga xam ne li mu làmboo mooy la alquran waxoon du noonu, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon du noonu. Ki wax ne ab yonent laa ginnaaw yonent, moom lii la weddi, waaye dafa agressé mboolem pas-pasu jullit ñi, ndax jullit ñi dañoo booloo ci ne ab yonent du ñëw gannaaw yonent Yàlla Muhammad. Nit ñëw ne tonn ne man ab yonent laa, kooku agressé na mboolem jullit ñi ci seen ngëm-ngëm. Ba pare nit ñi tal togge seeni tànk mel ne dara xewul. Ana boroom xam-xam yi, ana ñiy woote woone ay kilifa lañ ci diine, ay mbooloo di leen topp. Tey bu doon ndaw si dafa génn daal ne tariqa yi dafa wuuteeg alxuraan ak sunna, bu boobaa luy xew? Ñu ne ko lu tax nga ko fi wax? Coow la ne cob bay coow la topp ko. Moo ne loola bu ko waxee ak dëgg la goo xamante ne ku xam alxuraan ak sunna xam ne lu dëggu la, bu doon wax na loola. Lii mu wax te bu ko waxoon ñépp taxaw, lii mu wax tey ñépp xam nañ ne ak ay duur la, lu wuuteeg alxuraan ak sunna la, ak kéefër la làmboo. Ba pare ku ne tal toggee say tànk toog. Loolu mooy wane ne kon ñun sunum réew, moo xam ñiy woote woone ay kilifa lañ ci diine, moo xam nit ñi nga xamante ne ñooy yewwoo ci réew mi, ñi ëpp ci ñoom dañoo réere lu baree bari ci diine ji. Ndax lu garaawe nii su amee ci am réew ba pare nit ka ko def kenn jàppul ci loxoom teg ko ci aw yoon, te bu waxoon leneen loo xam ne lu wér la te nit ñi di ko dund, ñu ne ko lu tax nga ko fi waxe, mooma réew sori nañ njubug sunu boroom gi ñi ëpp ca ñoom. Kon lii lu metti la, lu garaaw la, loo xamante ne bala ñoo ñëw ci jëmmi ndaw si ci boppam, ndax ndaw si ay mbiram dafa leer. Jàppoon naa ni day lii mooy diine ju bees nag joo xamante ne moom ku ko indi ca réew ma, ña yore baatu réew ma, ay ña ŋànk réew ma war nañoo jàpp ci loxoom teg ko ci aw yoon. Ña nga xamante ne ñoo féetewoo wàllu diine ja war nañoo wax ak ña yor baatu réew ma ngir ñu jàpp ci loxoom teg ko ci aw yoon, ngir xotti gu mu xotti war may diine. Lii mooy li waroon a am. Kon kii moo indi diine ju bees, mooy diine joo xam ne dafa wuuteeg li boroom xam-xami lislaam booloo. Ab yonent du ñëw gannaaw yonent alayhi salaatu wassalaam, moom mu ñëw ne ab yonent la. Ab yonent bu mën a doon ba yonent ya di ñëw, laata yonent bi alayhi salaatu wassalaam amul benn yonent bu jigéen bu mas a ñëw, moom mu ñëw ne jigéen ne ab yonent la. Di xotti war may diine mënu koo weesu. Moo ne bërki démboo njaay de, jigéen mi ngi fi doon woote woone kilifa la ci tariqa, ñépp taxaw ne lu tax mu koy wax wala lu tax mu koy def. Coow la ne cobbay, coow la topp ko, lu ne yàq nañ ko ko, lu ne wax nañ ko ko. Moo ne kooka de lam doon woote woo, ndax wér na ndax wérul sunu yoon newu ca, waaye lam doon woote woo de moo gën a wayaf fa Yàlla, moo gën a wayaf ci diine lislaam, moo gën a wayaf ci ñi xam diine li ndaw si woote woo. Ana lu tax ndaw si coow lu tol noona topp la toppoon kooka, lu tol noona toppul ndaw si? Na ñépp xalaat ci loolu. Loolu mooy wane ne ñun dañoo sori. Mbokki jullit yi, kon ginnaaw bi ñu xamee lan mooy àtteb wax ne ab yonent laa ci diine, mooy ak kéefër la, day xotti wor, day weddi alquran, day weddi wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, day xotti Wormay diine, day agressé ngëm-ngëmu jullit ñépp. Dafay wane it ni diine ji kon matul, diine ji yonent bi indi woon matul. Faw kon Yàlla dana yónni keneen ngir mu indi loo xam ne moo koy mottali, wala ngir mu indi leneen loo xam ne moo ko gën a mat. Te loolu lépp ak kéefër la, ndax Yàlla ne na woon diine ji mat na, xéewal gi yépp mat na sëkk. Li des rek mooy lan? Mooy ngeen tënku ci diine ji, jaamu Yàlla. Te képp ku sàkk beneen diine wala ku jàpp ci beneen diine bu dul diine ji Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla du la ko nangul, te bu ëllëgee yowmal qiyaama ca way perte ña ngay bokk. Ki ñëw ne kon ginnaaw yonent ab yonent laa, Yàllaa ma yónni, kon kooku dafa weddi ne kon diine yonent Yàlla Muhammad matul, mu ñëw di ko mottali benn, wala mu ne damay indi jeneen diine ju bees joo xam ne baax na comme ni diine yonent Yàlla Muhammad baaxee, te looloot ak kéefër la. Wala mu ne damay indi jeneen diine joo xam ne moo gën diine ji fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi, te loolu moo gën a nekku kéefër. Kon moo xam dafa indi loo xam ne dañuy day mottali, wala lu mat ne moom, wala lu ko gën a mat, lépp day weddi alquran, ak kéefër la. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Lii jullit ñépp ko war a xam, ndax mooy maa yu'lamu min ad-diin bi darura, mooy loo xamante ne jullit ñépp a war a xam loolu, mooy ne ab yonent du ñëw gannaaw yonent, te yonent bu ñëw gannaaw gi, wax gi muy wax ne ab yonent laa, lii lay jur. Te moom miy wax loolu, li àtteeb li mu wax ci lislaam mooy loolu, wax jooju ak kéefër la, mooy woote woo ak yonent. Kon lii jullit ñépp war nañ koo xam. Beneen bi mooy woote woo ak yonent dafay wax ne kon dafay wane ni ki koy woote woo day woote woo ni kon alquran nekkul aw lay ñeel mboolem kuy ñëw gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu lay wi yem, te alquran waxul woon loolu. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam: wa uxiya ilayya hada alquranu li undirakum bihi wa man balag. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam dees koo wax yu deey alquran ngir mu ñu ciy waar ak képp koo xamante ne jot na ci alquran jooju. Képp ku jot ci alquran jooju dee ci waare, waaye dee ci waaroo. Kon alquran day waare, te ku ko am danga cee war a waaroo, di ci waare ku ci jot ba ba àddunay tukki. Keneen ku ñëw ne ab yonent laa, kon weddi nga loolu ba mu set wecc. Kon li ci ne ci ay njombe dafa bari. Kon li nga xamante ne moom la ñuy ñaawlu mooy noppi goo xamante ne ñu baree bari noppi nañ ko ci njombe wu toll nii. Dégg nañu nag am na ñuy ñaawlu wax gi mu wax ne ab yonent la, ndaxte am na ñeneen wala keneen koo xam ne woote woon ne ab yonent la, kookaa wax dëgg, ndaw si moo wax lu dul dëgg. Mbokki jullit yi, képp koo xam ne danga woote woo ne ab yonent la ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk nga ci fanweeri nit ñi nga xam ne yonent bi nee na woon danañu woote woo ne ab yonent lañ, te la ñuy wax dara amu ci, dañuy dóor, amul benn yonent buy ñëw sama gannaaw. Te woote woo ak yonent, moo xam danga ni man maay yonent bi fi nekkoon maa ñëwaat, wala comme ni ndaw si def ñëw ne ab yonent laa boo xamante ne Yàlla ma yónni ginnaaw yonent Yàlla Muhammad, ñaar yii ñoo bokk benn àtte. Mbokki jullit yi, bu njëkk nooni lislaam yi doon xeex lislaam, képp ku ci bëgg a jam lislaam, bëgg a agressé pas-pasu jullit ñi, ci kuréel gi ñu naan ashia, mooy chiite yi, foofu nga daan jaare. Ndax ñoom diine ji nga xamante ne moom la ñu am mooy diiney wax sa xalaat, diiney wax sa bànneexu bakkan. Ca la ñuy jaare, la ñuy wax ci ay njombe, ñiy yàq lislaam ñëw jaare fa wax njombe yu gën a rëy yooya. Am na kuréel guñ tuddee albatiniya, mooy kuréel gi nga xam ne ñoo ñëw nasaxal julli, ñoo ñëw nasaxal koor, ponki lislaam yépp ñu ñëw nasaxal ko.
Bu ci nekk ñu firee ko neneen nu bokkul ak ni ko sharia firee. Ci buntu ñi nga xam ne ñooy chiit yi fa la ñu jaare woon ba yàq lu bare bare ci diine ji. Waaye sunu jon Yàlla tey jii, rawatina ci sunum réew, ñi nga xamante ne ñooy yàq diine ji ñi ngi jaare ci buntu bii nga xam ne mooy tasawuf. Mbokki jullit yi, ci tasawuf ci ngay gisee ku woote woo ak yonent comme lii xew tey. Ci tasawuf ci ngay gis ku woote woo ne yonent ba fi newoon démb xeesoon moo dellu si waat tey ñuul, da di indi ay métodam, indi ay waxam. Ci biir tasawuf nga koy fekk, xewoon na fi. Ci tasawuf ngay ñëw gis ay nit ñoo xam ne dañuy nasaxal julli, nasaxal woor, nasaxal aj Màkka, ponki lislaam yépp ñu nasaxal ko, ñëw wax ne benn ñu ne warul wala waruñu wala teggil nañ ñu ko. Te loolu boroom xam-xami lislaam yépp àndandoo ne loolu day génne nit ki ci diine. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ci tasawuf ngay gisee foo xamante ñoo xamante ne dañuy ñëw ne ñun kët yonent moo ñëw, gis nañ ko, jox nañu nangam ak nangam. Te boo xoolee lañ ne moom la leen jox, boo yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalu ko saaba yi nga xam ne ñoo yara woon ci keppaaram keroog ba ko Yàlla yónnee. Kon nga gis ne mboolem ku bëgg a yàq diine ji mi ngi jaare ci buntu tasawuf, rawatina ci sunum réew, jaar ci buntu tasawuf ngir daldi agressé pas-pasu jullit ñi, ngir daldi yàq principe l'islam. Ci buntu boobu la koy jaaree. Lu ko waral mooy sori goo xamante ne sori na ko njubug sunu boroom gi subhaanahu wa taala. Lii faw nit ñépp war nañ koo xam. Ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu wattul ñu sunuy pas-pas, mu wattul ñu diine ji nga xamante ne moom la yónni woon ab yonentam, wattu gaañu baax ñi nga xamante ne ñoo koy wattu di ko jottali jaami Yàlla yi, di faxas ak a raxas lépp loo xamante ne bokku ci. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jazakallahu xayran cheikhana, leerati na de, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm te wattu ya rabbal alamin. Xayaakumullah wa raakum.